Na leen nag Fatima nag lépp lu war ci moom ci dund danaa ko defe ni ma ware, na ngeen ko bëggi gërëme ko noonu, na ngeen xam ne danaa ko defe noonu. Kon responsabilité sëñ bi mbir mu ne da cee jël responsabilité. Noonu la leen ko waxee. Insha allahu taala yal na leen Yàlla fay. Nan ne ko nag yow Ahmad, sama mbokk Ahmad, bàyyi baayam lay waxal, bàyyi soxna Fatima moom. Ne ko na nga farlu ci jàngal ko diine moom soxna Fati, na nga ci farlu, ndax man bëggoon naa ko te naa ko def sax insha allah. Ndax moom sëñ Tuubaa njàngum jigéen da koo ñaroon. Ak lépp loo xam ne war na ma ci moom ci àq, lu ma war ci moom ci àq diggante sëriñ ak soxnaam rek danaa ko def. Ndax nag li anni raadin anha, ndax gërëm naa ko.
Alhamdulillah.
Loolu waan ko gërëm leen loolu. Kon wax ju rëy la loolu rek.
Wallahi.
Fala yóbbalu sëñ Basiiru tàmbalee.
Wallahi.
Lim seere ne gërëm na ndayam. Gën noonu la ko waxee. Ne leen nag na ngeen mën nuyul bokk yëpp. Kon.